UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Jogante Sénégal Égypte, yéenekaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak la nga xam ne ko yaa ngi ko ca nettali. Sunu naataango yu bëri xëy di delsi rek ci wàllu ko jogante boobu la ñuy xam ne rek niki tey ji lañu ko fas yéene amal foofu ca réewum Caire. L'Observateur yéenekaay ma nga ca xëy di xam le ne ñaari équipe yi nga xam ne kon ñoo mujj woon fooma ci jongante bi nga xam ne kon doon nañ ko amal ci réewum Cameroun, muy Coupe d'Afrique des Nations, ñoom nag ñoo fas yéene jàkkaarloo niki tey ji ca Caire. Yéenekaay yu bëri xëy tuwaat delsi ca Critique yéenekaay bokk na ca di xam ne rek ne ñaari équipe yi doon Sénégal ak Égypte, képp ku am ndam ci ñaari jongante yu war nañu ko amal, benn ca Caire, benn ca Ndakaaru, ku ca am ndam rek ci ñaari jongante yooyu la, yow yaay dem teewi ci coupe du monde bu ñu ngi koy waajal ci atum 2022 bi ci réewum Qatar. Sunu naataango yi di Le Soleil yéen kaay di xam le ne gaynde Sénégal ña nga ca Caire, yaakaar am na ca Aliou Cissé. Sunu naataango yi di L'Observateur ñi ngay xëy di ñu nettali ay kàddoom yu doon na ko ca fësal, di xam le rek ne lu jëm ci wàll ndam li nga xam ne kon mujjoon nañu ko am ca Cameroun ci kaw Égypte bi, loole nag fàtte nañu ko. Jamono ji kay seen jubluwaay mooy lu jëm ci wàllu jongante tey bi, naka lañ mën a ba am ca ndam. Yéenekaay bi di Critique ma nga ca ba tey di xam ne rek ne diggante kii di Mohamed Salah, Sadio Mané, diggante la bu daanaka rek ku ci ne ba leen di leen xool, ndax nag ñoom dafa mel ne seen ànd bi tàggoo moom jafe na leen, ndax nag saa su ne ñoom ñooy bokk rek li xam moo di ab jubluwaay, ñoo bokk benn équipe bu ñu nekk ca Angleterre. Ñoom itam daanaka jongante yu bëri rek dañu koy seqandi. Kan mooy am ndam li bii yoon? Bu mujj ba Sadio Mané moo ko amoon. Yéenekaay bi di Vox Populi moo ñu koy nettali. Sunu naataango yi xëy di xam ne jongante bi nag bu njëkk ba ni ko tey ji kon lañ koy amal ci stade bu Caire, beneen bi nag ñu ngi koy waajal ni ko talaata ji ñuy dëgbal fi xam kon moom moo di Diamniadio, ci stade bu yees bi nga xam ne kon Sénégal defar na ko, ñu tudde ko Maître Abdoulaye Wade. Yéen kaay yu bëri xëy nag delsi ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di borom xam-xam yëngu ci wàllum football, ku ci ne ak jàngat ak xalaat bi nga xam ne kon yaa ngi ko cay def. Yéen kaay bi di Critique di nu xamal nag ne jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di gaynde yi ña nga foofee ca Caire, la nu bëgg rek mooy ndam indaale ko fi. Walfadjri Quotidien ne jamono ji kay luñ ci mën di nemmeeku mission commando, loole nag ca la nu nekk. Sud Quotidien yéen kaay moo xëy bind ko di xam le ne mission commando dëggantaan la gaynde yi soobu ci li nga xam ne kon moo di jongante boobule. Kalidou Koulibaly ma nga ca fësal ay kàddoom ne nag jongante bu Sénégal mujjoon na ko amal ci stade boobule, moom Kalidou Koulibaly bokku ca woon. Finalu Coupe d'Afrique des Nations 2019 ba la woon, moom ñaari carton yu ma amoon moo tax munu ca woon a bokk. Yéen kaay yu bëri dellusiwaat nañ kon ci li nga xam ne kon moom moo di wàllu wi nga xam ne kon moo di jongante boobule. Yeneen mbir yoo xam ne kon fës na ci yéen kaay mooy coow la nga xam ne kon moo xew ca Mali ak dogal bu UEMOA, doon Union économique et monétaire ouest africaine, doon kuréel gi nga xam ne kon moo lëkkale réew Afrique yi nekk ci dend bi. Su naataangoo yi xëy di xamal leen ne ëttu attekaay bi nga xam ne kon moo bokk ci wàllu wàllule moom nag di UEMOA, ñoom nag yël nañu ab dogal, nee na nag daan yi nga xam ne kon teg nañu ko ci kaw Mali nanu ko tegandi ci suuf. Yéenekaay bi xëy di fàttali ne daan yooyu dañu koo tegoon rek ci kaw kilifay réew Mali, doon li nga xam moo di l'armée ba tekk loxo ca nguur ga, ngir rek ñu deltu ginnaaw ci dogal bu jëloon nañu ko ne 5 at la ñuy def ca bopp nguur ga laata ñu koy jox ñii di civil yi. Yéenekaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmee ko de, mbir mi tàmbali woon naa di diis gann ci kaw réew waa Mali ay kilifaam. Enquête yéenekaay moo ñu koy nettali di xam le ne ndorteel atum 2022 ba suñ jon Yàlla tey, Bamako amoon na lool ay jafe-jafe ngir li nga xam ne kon moom moo di ay bor yu am na ko ngir mu mën koo fay. Jafe-jafe yi mi ngi tàmbali woon di feeñ kilifay réew Mali. Yéenekaay bi xëy di xam le ne yàgg nañu yëkkati seen kàddu ne nag daan ak dogal yi nga xam ne kon waa CEDEAO jël nañu ko, loole nag teguwul fent, nag ñoom rafetlu wuñu ko benn yoon. Yéenekaay bi xëy di xam le nag ci noone moo tax ñu jëloon ab dogal dem ëttu attekaay bi nga xam ne kon ma nga bokk ci UEMOA ngir kalaame lu nu mel. Yéenekaay bi xëy di xam le nag am nañu dëgg ci li nga xam ne kon moo di seen càkkuteef googu di Sud Quotidien yéenekaay ne naam dëgg la de, am nañ xibaar bu neex boo xam ne kon jot nañu ko, daan ya UEMOA ëttu attekaay ba sàkku na ngir ñu teggi ko. Waaye nag li nga xam ne kon moom moo di réewu Mali, kii di njiit la colonel Assimi Goïta, moom mi nga xam ne kon moo jiite junte ba doon militaire yi nekk ci bopp nguur ga, moom nag jël na ab dogal ne nag li nga xam ne kon woolu nañu ko waa CEDEAO kilifa yi di daje foofee ca Accra ci réewum Ghana, moom lànk na, nee na demul tey demul ëllëg. Yéenekaay bi xëy di xam le ne ndaje mu kilifay réew CEDEAO yi ñu ngi ko fas yéene amal ca capitale bu Ghana di Accra, moom nag kii di njiitu réew Mali demul benn yoon, ab délégation dafa bëgg a yónni. Walfadjri Quotidien xëy di xam le ne dogal bi nga xam ne kon cour de justice bu UEMOA jot na koo jël jëm ci wàllu kër li nga xam moom di daan yu teg nañ ko ci kaw Mali ngir ñu mën koo dindi, dogal boobu leen ndax dana doon loo xam ne dana la mën a tax jàmm mën del ci ca réew Mali ak li nga xam ne kon moo di dogal yu tegoon noonu ko. Yéen kaay bi xëy di xam le luñ ci mën di nemmeeku ab waxtaan wu yaatu fas yéene na ko amal niki tey ji ci réewum Ghana ca Accra ngir waxtaanee lu nu mel.
Mel sunu naataango yi di Dakaractu.com, ñoom sax xëy nañ di ñu xamal ne kii di njiitu réew, président Macky Sall, moom jël na roppalaanam wuti na Accra ca réewum Ghana ngir teewe ji lu jëm ci wàllu ko ndaje mi nga xam ne kon muy sommet extraordinaire bu waa CEDEAO ñu ngi ko fas yéene amal niki tey. Sunu naataango yi xëy di xam ne niki ci aljumay tey ji la njiitu réew mi jël roppalaan ga. Tey ji bu noppee ca waxtaan wa ca lay jëlaat roppalaan ga dellusiwaat ci biir réew mi. Yéenekaay bi xëy di fàttali rek ne luñ ci mën di nemmeeku, nguuru ko Mali moom dañoo bëggoon a yóbbu lenn ci ab délégation mu doon ay ministre yoo xam ne kon bëggoon nañu faa dem, muy ki nga xam ne kon mooy élément de jëwriñ jë, waaye tam ki nga xam ne kon moo yore wàllum bitim réew ma. Waaye nag foofu délégation bu doon lu mujj dem, ndax ndaje ma nga xam ne kon moom la doon fay amal, ku dul njiitu réew doo ko bokk, ab huis clos la, waxtaan woo xam ne kon dañuy lëlu ci seenu néeg, lañ fay jël ci ay dogal ñoom ñoo ko fay jël. Yéenekaay bi xëy di xam le ne Assimi Goïta mi nga xam ne kon moo jiite réew Mali nee na moom ci wàllu ko visioconférence doon xam-xam yu xarala yi la bëgg a bokk ci li nga xam ne kon moo di waxtaan wa ca Mali lay toog ca Bamako googule di jokkoo ak ñii di naataango yi njiitu réew mi. Yéenekaay bi xëy di xam leen luñ ci mën di nemmeeku, ñu ngi xaar bu baax lan mooy tukkee ci dogal yi nga xam ne kon danañ ko fa jëlee. Dogal yi nga xam ne kon ñu ngi koy xaarandi ci wàllu jongante législative yi, ñu ngi koy jàpp 31 fan ci weeru sulet 2022. Yéenekaay yu bëri del si na ci diggante Idrissa Seck ak Diatara. Yéenekaay bi xëy di xam leen ne Diatara moom boo sàggoontul ki nga xam ne kon moom moo di Idrissa Seck dana ko wan ginnaaw. Su naataango yi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko bilan bi nga xam ne kon président Macky Sall am na ko ci biir réew mi, ñu ci bëri ña nga cay defu xayma. Su naataango yi Vox Populi yéenekaay moo ñu fàttali ne niki tey bés ba bés ba dellusiwaat tey ji kon la président Macky Sall am 10 at ci bopp nguuru Sénégal, ginnaaw bi nga xam ne kon faloon nanu ko 25 fan ci weeru mars atum 2012. Tey ji mooy 25 fan ci weeru mars 2022, muy 10 at yoo xam ne kon moom kii di njiitu réew mi def na ko ci bopp nguur gi. Sunu naataango yi di critique ba tey ña nga ca xëy di xamle rek ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji ak xayma bu ña ngi ko cay def, ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi, ñu ci bëri ña ngay bàyyi xel ci li nga xam ne kon def na ko ci biir réew mi. Emedia.sn yéeni kaay la bu nekk ci internet bi ba tey ma nga ca xëy di defu ko xayma ci njiitu réew mi ginnaaw ba ñu ko fale 25 fan ci weeru mars 2012 ba suñu jonee lay tey lan la fi def. Yéeni kaay bi xëy di xam le ne bilan xëy ni mii ne dëgg lan fi gis, am na yu baax yoo xam ne kon def na ko fi, am na yu gàllankoor yu bëri yoo xam ne kon def na ko fi. Yéeni kaay bi xëy di xam le ne fépp fu ñu gisee am mbégte mën nañ faa gis lu nuy jooye, fu ñu gisee lu nuy jooye mbégte nga ca wet ga. Yéeni kaay bi xëy di xam le ne bilan bi nga xam ne kon defagul lan ko kii di njiitu réew ma fi nekk ak léegi, kenn ku ci ne ak nang ko ca mën a jàngate. Wàllum politique législative yi ca la ñuy dellusiwaat. Yéeni kaay bi xëy di xam le ne di Le Quotidien ne boo sàggantul nag ki nga xam ne kon moom moo di Barthélémy Dias mi nga xam ne kon moom moo jiite lii di ville bu Ndakaaru ak ki nga xam moo di Ousmane Sonko ma jiite ville bu Ziguinchor, boo sàggantul coow dana ci am. Yéeni kaay bi di Walfadjri moo xëy def seetlu bi di xam le nag diggante ñaari maire yu yees yi doon Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, boo sàggantul coow dana am seen diggante ci jongante législative yi, ndax kan moo war a jiite liste ba nga xam ne kon moom di waa Yewwi Askan Wi. Yéeni kaay bi xëy di xam le ne coow nar naa am foofu leen, ndax kenn naru ci may sa morom dara. Sunu naataango yi ba tey del nañ ci mbirum Bougane Gueye Dany mi nga xam ne kon moo jiite Gëm Su Bopp, benn opération boo xam ne kon fas yéene na koo taxaw jokkoo tiiñaan Macky, noonu la ko tuddee. Nee na nag la nga xam ne kon moom la ci jublu, lépp loo xam ne kon njiitu réew mi digge woon na ko fi, ñu xool ndax def na ko waaw wala déet. Yéeni kaay bi xëy di xam le ne moom Bougane Gueye Dany jot naa sax wër réew mi fu bëri bëri ngir xool askan wi lan la ñuy jànkoonteel. Moom nag di fàttali ne ndaw ñi wàccoon nañ ci mbedd mi niki ci weeru mars atum 2021 ngir fësal lii di seen ay ñugi ñugi xol. Yéeni kaay bi xëy di xam le ne ci noone moom njiitu réew mi yëkkatoon ay kàddu nag dig leen am xëy waaye tam ak jàppale, ndax loole def na ci dara wala de. Su naataango yi xëy di xam ne loole moom lañu cee bàyyi xel ci li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bi. ARMP bi nga xam ne kon moom lañu bëgg a soppi tur wa, ki nga xam moo di Birahim Seck ci biir yéenekaay bi Tribune xëy na ca di ca fësal ay kàddoom. Yéenekaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi moo ñuy jottali kàddu ya, duñu xam rek ne bu ñu sukkandiko ci Birahim Seck, lii daanaka ay naxaate dong la yoo xam ne kon nguur gi ci la bëgg a jaare ngir rek nax ñi nga xam ne kon ñoo di askan wi ci ay tur yoo xam ne kon da koo soppi, te nag lu ci bëri bëri du leer ci marché yi nga xam ne kon moom la nguur gi di jënde. Yéenekaay bi xëy di xam le ne loole nag lu nu war a mën a bàyyi xel la. Fa ñu koy jeexale mooy lu jëm ci wàllu ko mbas mi di coronavirus. Yéenekaay bi di aps.sn, yéenekaay bu nekk ci internet bi la bokk ci gouvernement bi, di xam le ne mbas mi di coronavirus ak yokkute tàmbaleen di ko ci nemmeekuwaat, ndax bisub tey gii di aljuma 25 fan ci weeru mars 2022 niki 12 nit lañu gis ñu am doomu jàngoro ji. Yéenekaay bi ba tey duñu xamal ne am na juróom-ñeent ñoo xam ne kon amoon nañu ko, jamono ji kenn moo ca ne Sowétas. Mbokk yi, yéenekaay yango dig di jëlëk incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.